Kër Massar, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, Malika ba Jaxaay. Man la seen xarit Gaye Aliou Diop, maa ñëw. Lii day xibaaru jàmm la. Jërëjëf, jërëjëfati le ministre Amadou Hott, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération, nekk doomu Yëmbal, nekk fii ci Benno Bokk Yaakaar. Jumaa ngi nii de boo xam ni macha Allahu rabbi, fii ci Yëmbal Sud, ci quartier Bolle Mbay, jàkkaarloo fi nga xam ne mooy arrêt TER bi nga xam ni fa la ñu jëlee saxaar bu bees bi. Lii day sant nañ Yàlla ba président Macky Sall taaralee dëkk bi def fa arrêt TER. Ki nga xam mooy Amadou Hott mu ne du ma seetaan day doomu aadama yi di jaar fii, gis jumaa boo xam ne ñu ngi ciy jaamu Yàlla, ñu dëkk fii am ko, war koo mën def, mën koo def, duñ ko defar ba jumaa ji mucc ayib. Macha Allahu, jumaa jaa ngi noonu, gis ngeen ko. Lii day am nañu mbégte, diine l'islam tey kontaan nañu, bépp ulama ci àdduna bi kontaan nañu. Amul benn tarixa boo xam ne seen xol seddul ci li nga xam ne Amadou.
Ok, posé nga ma question bu am solo, ah, parce que bi Yàlla dogalee, wax dëgg Yàlla, mosquée bi amoon ay jafe-jafe, en tant que jeune boo xamante ni dafa bokk ci quartier bi, bokk ci benn association bu ñuy wax CDQ, dañu toog rek am xalaat bi, gis ni kat comme wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre Amadou Hott mi ngi am ay mosquées yu bari yoo xamante ni mi ngi koy tabax ci Afia yi, plus particulièrement Yëmbal Sud ak ci yeneen gox-goxaan yi. Ñu ni pourquoi pas ñu sol suñu daal dem ba ci moom, ñaan ko li nga xamante ni kat bëgg nañ ko pour wàllu mosquée bi. Far Yàlla dogal, bon, biñ ko waxee matul sax, mën naa ni une semaine, mu daal di ñëw yebal fi ay ingénieur, ñu ñëw tàmbali liggéey. Ñun bi ñuy dem ci moom di ko jébbal plan bi, dañu jàppoon ne dañ ko réfectionné. Ñun loolu lañ jàppoon, mais Yàlla dogal na bi mu ñëwee moom en personne dugg fi xool, daf ñu ni sax fii bu fi kenn julleeti, nañu ko tëj. Mu yebal fi ay ingénieur, ñu jëw ko, dañ koo daaneel, raser ko carrément, tabaxaat ko ba mu mel nii quoi. Vraiment, vraiment amuñu ci benn problème, parce que boo xoolee nag affaire ouvrage moo dem moom moo mel noonu. Tey jii nii ñi nga xamante ni ñoom ñooy ouvrier yi, mën nañ la fii ak 3 mois mën nañ la livrer, wala fii ak 4 mois mën nañ la livrer, mais kenn ku nekk xam na jamono bi ni mu demee. Mais wax dëgg Yàlla daal, liñ ci séentu woon am nañ ko ba am ci loo xam ne lu kawetu suñu njortu la quoi. Ñun dund Yàlla mi ngi lay nuyu te gisuñu la, mais nag Yàlla dafa dogal moom mu nekk fi jàppale gox bi, jàppale quartier yi, jàppale femmes yi, jàppale maire yi, jàppale jeunes yi, jàppale ñëpp. Kon donc lu mel nii bu amee, mënuñu lu dul rafetlu ko, ñaanal ko Yàlla aussi, parce que ñaan dong la ñu, parce que lii mu def nii defal na ma ko, defal na ko keneen, defal na ko keneen, parce que man ci gox bi laa dëkk. Tey man ci sama moyen bopp, bu doon lu ma am la, du ma xaar kenn du jógee feneen du ko fi def. Man sama wàll bopp man maa koy defal, te moom muy doomu Yëmbal aussi. Kon donc lii mu def ñëpp la ko defal, macha Allah. Waaw, dama leen di gën a ñaaxaat ñu gën a jàpp te xam ni moom bu ko neexoon mu toog fi mu toog, parce que Yàlla teral na ko ba pare, mais Yàlla dafa dogal mu am lu mu bëgg ci gox bi. Kon dama bëgg ñëpp, jeunesse bi yëpp, nañu génn jàppale ko. Man daal loolu laa gis, maire yeeg, paa yeeg, femme yeeg, bàyyiwuñu kenn, ñëpp lañ bëgg ñu génn jàppale le ministre Amadou Hott. Man de ma part personnel, man dama gëm ne moom lu mu sémb rek dina ko àggale, parce que Yàlla dafa dogal man bokkuma woon APR, man PDS laa nekkoon, doon jàppale monsieur le maire Bara Gaye. Mais gis nag liggéeyu monsieur le ministre Amadou Hott ak yéeneem ci Sénégal, parce que du ma ni quartier yi rek wala Afia yi, yéeneem ci Sénégal, loolu laa gis, moo tax man ma engagé wu doon doomu délégué aussi. Bu ma neexoon dama naan kat naa toog xaar ñu am luñ ma jox wala dara ma dem, déedéet. Mais damaa gis li mu teg ak li mu liggéey ak yéene bi mu am, moo tax ma engagé wu dem. Te lépp lu mu fi commencé woon, ñu bari doon nañu njort, mais man gëmoon naa ni dina ko àggale, te Yàlla dogal na loolu àgg na. Fi nekkoon dama la bëgg a xamal ne man du commencement du A à Z lépp fi la ma fekk. Weñ bu ñu fi jëlee woon wala wiis bu ñu fi jëlee woon, delloowaatuñ ko ci jumaa ji. Yàlla dogal na lépp dafa bees. Kontaan nañu, kontaan nañu, li tukulóor di wax min mbeltiin.
Aleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Yëmbal, salaamaaleykum mbokki Sédéki. Maa ngi tudd Mamadou Niang, dëkk ci quartier bi, nekk fi en tant que membre CDQ, tamit di taxaw taxawaayu li nga xam ne mooy taxawaayu jumaa ji boobu ba léegi ak koñ bi. Lépp loo xam ne mi ngi yëngu ci quartier bi te CDQ di ci dugal loxoom rek, ñun ñu ngi ciy dugal suñu loxo. Kon te it waa CDQ jox ñu seen kàddu, ñu war a wax ci seen kàddu. Ñu ngi jégal du gën a mën a wax, waaye dafa di dañoo am yaakaar ni bu ñu waxee, ku wax ci ñun rek waxal nga ñëpp. Te it loolu rek moo ci am solo, moo taxoon ñu ne woon nañu nab na bi kemtulaay lu ñu mën, macha Allah. Parce que ci loolu mbokk yi dañoo daje, bi mbokk yi daje ñoom ñëpp ñu ne Ah, ñun kat nañu jéem a xool naka la ñuy taxawee suñ jumaa ji, parce que suñ jumaa ji mi ngi nekk ci dafa màggat. Ci biir loolu bi ñu koy wax, ñu ne nan dajale suñu dërëm ak suñu tànk, nan dajale lu ñu am ak lu ñu amul, jéem a xool naka la ñuy taxawoo pour mën a taxawu jumaa ji. Biñ koy wax nag, yónnee ñu ku ñuy wax Amadou Hott. Bi Amadou Hott ñëwee ànd ak ministre Momo Thierno Youm, yaakaar naa mu nekk ministre inondation, mu ñëw di vérifier sunu zone bi. Bi ñëwee ba yegg ci jumaa ji, ma moom ñu ànd dugg ci biir jumaa ji, ma wan ko jumaa ji, wan ko li nga xam ne moom manqué ci jumaa ji, wan ko li nga xam ne moom la fi la jumaa ji toll ci bëgg a daanu. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax mooy jumaa ji wóorutu nit du fi julli, jumaa ji dañ ko war a raser, jumaa ji dañ ko war a raser. Baatam boobu noonu mu waxoon jumaa ji dañ ko war a raser, dañu ci ba bis bi ñu demee boobu am lu wadd daanu gën a yokku, moom mu gën a am ñeewante ci ñun, mooy que ni parce que dal bi commencé woon na, dal bi commencé wadd di daanu, mu gis ni ñii ñi ngi julli ci danger, te kuy julli sa xel dafa war a nekk ci dal. Mu daan ne ah, jumaa ji dañ ko war a raser, tëj leen jumaa ji, raser ko. Bi mu ko waxee nag, ñun ñu ne ko ah, comme que ñun tamit dañoo am ay kilifa, nañ waxtaan ak mag ñi. Bis bi ñu waxtaanee ak mag ñi ba mag ñi d'accord, jox ñu accord ñu toj jumaa ji, ñu delluwaat ci moom. Vraiment ci lendemain bi la yabal ay ingénieur am, ñu ñëw xool plan bi, ñoom tamit ñëw def liggéey bu mucc ay, ñëw toj jumaa ji. Ci bi ñu ko tojee ba pare, bi ñu ko tojee ñun gëmuñu ko de, mais tamit mu wëlbati ko indi fer ak béton, ciment, commencé di ñëw ndànk-ndànk ba tey gëmagun ko, muy doxal ñuy doxal ba suñ joon Yàlla tey jumaa ji Yàlla def ko nii ci barkeem. Population bi li leen di dénk rek mooy li ñuy dénk suñu bopp, di wax ni inna masjida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Juma pour Yàlla la, du pour kenn. Képp ku fi ñëw nga denc sa arrogance, nga denc sa yaradiku, nga denc sa lépp, te xam ni kenn taxul nga fi ñëw ko dul suñu borom. Boo fi ñëwee indi fi.